Taala jërëjëf. Maa ngi kontaan gis la. Bu ma amoon jot, bu ma ñëwee Dakar, foog ma ñëw gis la.
Déet, déet, maay ñëw. Soo ñëwee Dakar rek naa ko
Ndax dinaa lay déglu, maa ngi lay suivre, maa ngi lay topp bu baax a baax. Maa ngi topp complication yi, waaye nag nit bu amul lu ko baare du dem. Ah, nit bu amul lu ko baare du jéem a toj. Ah, dafay nangu rek. Waaye boo gisee barrage di dëgër rek, xamal ne noonu la la Yàlla bugg a yëkkatee. Buum la tiital, buum la.
Gàtt yi.
Député Ousmane Sonko jiite parti bi di Pastef, bokk ci kujjeeg politique gi fii ci Sénégal, moom itam amal na tukkeeb nemmeeku bu yaatu fii ci Touba ci xalif général des Mourides. Gannaaw bi ko sëriñ bi jiite tisbaar dalal ko, ñu tëju lu yaatu.
Mais lu ne nit ñi ñoo ko koy waxal, waaye nag fu pour le moment, comme li Sëñ Tuubaa naan wala xaddaa muro ala la imi yasubuni wax ci suma qul laa yëx nii nii, damaa romb nit mu may ŋàññi, ma xam ne sax kii man lay waxal, waaye damaa fegu rek ne jàpp ne waxut ak.
Assaakitu an ilxaqi cheytaanun axras. Ku xam dëgg wax ko jot nga noppi ne pat, mel ni xamoo li xew, da nga mel ni seytaane bu lu. Nit nag war nañ koy wax pour mu kii, parce que am na bés ku ne ma man de jommi naa tey. Mu ne mbooloo ñoo xam ne sikkuma ci, musuma sikk ne ñëpp ku ci nekk wàlliyu nga. Maa gis ñu fenal nit, ñëpp fekkee ko, xam ne du dëgg te kenn weddiwu ko.
Jeex.
Bu ñu yaakaare ni Sénégalais yi léegi lëndëm lañ leen ba Sénégalais yi xamatuñ la ñu réussiroon ak Mamadou Dia ci ay kàcc yi ñu ko kàccal ba wëlbati xel yi, la ñu réussiroon ak Cheikh Anta Diop, la ñu def ak Thomas Sankara, nañu xam ni bii paa duñ ko réussir.
Ne ma ñun Sonko lañ. Bu ma demee Corée du Sud, booy ndaw dóor kos cravate, toog ci ay bureau climatisé, bu ma ñëwee waxtaan ak ñoom, dañu ñun ay Sonko lañ. Waaw, xam nañ Sonko bu baax, ñoo bokk benn école fu ñu jaar. Sonko crack la, bopp la, Sonko ku gore la. Ñoom ñëpp wax ma ko, barki alxuraan. Intellectuel monde bi yëpp ay Sonko lañ. Dof Sonko amul dof. C'est parce que boo gisee ñu leen di jaay dof, parce que ay dof la ñuy waxal. Dof kenn du wax ak.
Ceddo, Ceddo, dama ne maanaam tey jii yow daa am benn affaire boo xam ne tey jii boo amee xel da nga war a toog nga xalaat nga ni mais lu waral des jeunes, parce que Sonko mooy le seul mooy seul chef d'entreprise bi nga xamante tey jii moom mi ngi employé ay nit, te nit ñi muy employé école mu fay leen, mais ñi ko am moom ñi muy employé ni ñooy ëbbati ko di ko fay, di liggéey di ko fay. Naka am employé yuy fay boss bi, dañuy liggéey di ko fay. Loolu ñenn rek ñoo ko am, muy sëriñu tarixa yi ak Sonko. Wala lu ko may loolu noonu, un gars comme moi, tu prends mon exemple, moi je suis pas de Pastef, mais chaque jour maa ngi génn ci Sonko. Bientôt 2 ans wala 3 ans maa ngi génn Sonko. Xoolal, maanaam tey jii constance bi ma am si Sonko am na sama domaine, si yeneen domaine ci life aw ma constance boobu noonu. Doo tu dois pas te poser la question kii qu'est-ce qui l'anime ba mu tey jii chaque jour mu yuuxu Sonko. Mosuma koo gis, xaw ma ko yu aw ma carte Pastef, te every day all day maa ngi ci réseau yi di yàq sama connexion, di xalaat, di méditer. Ku ko laal mel ni samay frère sax dañu laal ba fa ma tax ma tal, mais ku laal Sonko day ma am lu may xabtal nga ma jógal. Te loolu du man kese. Boo demee Canada, moo la moo gën ma ngi koy def. Nga dem feneen, am na ci beneen booy bu koy def. Nga dem feneen, benn bëgg bàyyi mi ngi koy def. Nga def ñoo xam ne tey jii dañuy tëb boo laalee Sonko mel ni seen waajur nga laal wala seen deret. Léegi la question que tu devais te poser mooy maanaam moi pourquoi ces gens là Sonko deful leen, maanaam xamul leen kii nii, te ku laal Sonko rek ñu jóg. Lan la Sonko liggéey ba war a mérité loolu noonu? Loolu noonu lu tax Idriss Seck amu ko malgré tous les milliards qu'il a volé? Loolu noonu lu tax yeneen politiciens yi amuñu ko? C'est la question. Loolu mooy question bi Sénégalais yi war a poser. Qu'est-ce qui anime ces gens depuis la diaspora, depuis l'Europe, le Brésil, dans les banlieues? Loo wax ñu ne Sonko, man li koy vénéré. Te la chance qu'a Sonko, xam nga ban chance de Sonko am mooy maanaam tey Yàlla dañu dimbali Sonko ba maanaam tey jii Sonko Yàlla baax na ba maanaam tey jii jëlul affaire yooyu cere tam xarit, affaire yu ndaw yooyu mu ko jox ñu di ko lekk, wala tey ji maanaam deful ay cant di joxe café Touba. Sinon ñu ne Sonko dañoo liggéey si affaire bi, si café gi la ko jaarale, wala affaire bi si liggéey. Mais il est venu avec des idées comme yonent bi bu muy ñëw fekk yéefari am doole, mu ñëw na leen yàlla yu bëri amul, benn yàlla moo am, ñuy teg ay ndoxtu muy teggi, indiwul njabar, indiwul dara, di leen wax, di indi ay raisonnement yoo xam ne tey jii maanaam tey jii ñii xam nañ ni kii li mu wax dëgg la. Sonko loolu la indi ci politique bi, loolu la indi ci politique bi. Mais la question que tu devais vous poser yow Ceddo mooy maanaam qu'est-ce qui anime ces gens, ah, parfois même qui les pousse à la barbarie, ñuy saaga, di def ay affaire, di yuuxu ndax waaji te waaji fayu leen, defu leen dara. Loolu Sonko rek kap sëriñu tarixa yi. Sëriñu tarixa yi ñooy dem ku mel ni sëñ Saliou booy def ay milliers de personnes dem ba Touba def fay un mois, bayal ko, góobal ko, robbal ko, dafa lépp, ñibbiwaat, talaaj ñu ko dërëm.
Loolu la Sonko am ci politique bi. Gars yi dañ koy xeexal te xamuñu ko, di ko bayal, di ko góobal, di ko tontul te xamuñu ko, parce que lu mu leen wan la, lu mu leen ji la. Idriss Seck mënul am loolu. Idriss Seck ku ko wala Macky Sall, ku leen saagal rek, c'est parce que sa ceeba tooy. Macky Sall, ku taxaw di défendre Macky, di saaga, di wax ndax Macky Sall rek, parce que sa poste ngay défendre wala sa ceeba tooy. Ñu on n'a rien à défendre, amul dara lu ñu léeg Sonko. Dundaluñu, dundaluñu, joxuñu liggéey, xamuñu fu mu ne, mosuñ koo gis.
Taxawal fi nga taxaw rek.
Ñu xëyoon Gis ne Moom it dem na wuyu ji.
Bul dellu ginnaaw. Kan?
Tey Coow moom.
Kan? Kan? Non, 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 kii sa waay du politicien waay. Téye ko fi nga ko téye, bul dellu ginnaaw, taxawal. Di nga dégg yàq der, di nga dégg terroriste, di nga dégg ñu jaxase la kilifa diine yi, di nga dégg ñu jaxase la ba ci soirée yi.
Billaay, tuuma bu nekk dana ko dégg.
Waaw.
Waaye da
Déggoo ñu naan bu faloo, waaw.
Never ever give up. Du ñu mës a découragé. Wax leen lu ne, def leen lu ne, mais ñun liñ gis ci Ousmane Sonko ba topp ko, suñu laajoon addiya wala suñu bakkan bi sax ñu jox ko, parce que Ousmane Sonko rek moo waral, moo doon ki nga xam ne moom lañ gis ne mooy teg Sénégal ci yoon, woone leen ci diine.
Ousmane Sonko, nee nañ leen patrimoine la, lu ñu bàyyi benn doomu aadama manipuler ko, benn doomu aadama nag. Ousmane Sonko, man mësumaa yónni. Kaay leen ma wax leen dara. Xam nga lii de, lii neex na. Man maay jël sama xaalis def ci Ousmane Sonko ba pare ma bëgg ko te Yàlla tax. Loolu foo leen ko mësee dégg ci àddina? Je mets mon argent, je cotise et j'aime Ousmane Sonko dans mon cœur. Damay cotiser te ma bëgg ko sama biir xol. Je ne suis pas du Pastef nag, du ma waa Pastef nag, déedéet, du ma waa Pastef, mais dama ko bëgg ci sama biir xol. Sonko dama ko bëgg ci sama biir xol. Je cotise et je le soutiens. Man maa ko soutenir ba sagar xeeñ. Arrêtez, arrêtez leen nag, il faut ngeen arrêté lii ngeen bëgg a doxalee, du noonu, déedéet. Boo leen gisee ay doomu aadama yuy saaga ay sëriñ, man génn naa fi ma dénoncé leen bëccëgu ndar kàmb, génn naa fi ne leen man murit yi laa àndal, ànduma ak ay saagakat. Man ànduma ak ay saagakat, man ànduma ak ay saagakat. Ñun wax nañu leen loolu ba tàyyi. Léegi ngeen bëgg a jël saagakat yooyu associé leen ak Sonko. Jël leen leen ngeen yóbbu leen ci Idi. May nañ leen leen, may nañ leen saagakat yi. Waa ji nga xam ne quand même moom moo nekk ci ginnaaw saagakat yi, di ànd ak xale yi di leen wax loolu ñaaw, waa jooju gëmul Sonko. Wax naa leen ko, moom mouvement am Diaspora Pluriel la tudd. Dem leen ngeen xool ci élection yi ki mu jàppale, dem leen ngeen xoolaat ko. Jàppalewul Sonko, gëmul Sonko tey, gëmul Sonko ëllëg, àndul ak Sonko tey, àndul ak Sonko ëllëg. Kooku manipulateur la, xamul fu muy teg tànkam.
Sonko, le candidat de la jeunesse, Ousmane Sonko, cette personne aujourd'hui qui représente tout l'espoir pour un pays. Est-ce que nous avons aujourd'hui le droit de rater ce tournant? Est-ce que nous avons aujourd'hui de rater notre rendez-vous avec l'histoire? Je pense bien que non. Chers Sénégalais, il n'appartient qu'à notre détermination et à notre force de mobilisation pour que cette révolution patriotique, ce changement et cette rupture tant attendue aient lieu. Je vous demande solennellement de vous lever. Sonko, le candidat de la jeunesse, Ousmane Sonko, cette personne aujourd'hui qui représente tout l'espoir pour un pays. Est-ce que nous avons aujourd'hui le droit de rater ce tournant? Est-ce que nous avons aujourd'hui de rater notre rendez-vous avec l'histoire? Je pense bien que non. Chers Sénégalais, il n'appartient qu'à notre détermination et à notre force de mobilisation pour que cette révolution patriotique, ce changement et cette rupture tant attendue aient lieu. Je vous demande solennellement de vous lever.